Mbokki jullit yi, ñi ngi sant Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala ci xéewal yi muy defal, di julli ci ngën gi mbindéef, suñu yonente ba, suñu soppee ba, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, di julli di ñaanal ci mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne ñooñu fàkkal diine ji ba ñu mën cee jaar. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp li nga xam ne Yàlla moom la ñu dénk ci lu dul benn aaya ci téeram bu tedd bii di alquranul karim. Te saa yuy dénk day dénk ñi gëm. Loolu nag mooy ragal Yàlla, tënku ci ndigal Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, te ngeen fexe ba bu ngeen faatu na ngeen nekk ay jullit yu sell. Wax na ci beneen aaya ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ngeen di wax wax ju baax te jub, ndax su ngeen ko defee li ci mën a bàyyi ko mooy Yàlla dana yéwénal seeni jëf, def ko jëf yu baax, jéggal leen seeni bàkkaar. Ndax cee teg ne ku topp Yàlla ak yonenteem nag texe nga texe goo xam ne texe féetewu ko kaw. Ginnaaw loolu nag mbokk yi, waxtaanu tey wi ñu ngi koy jëmee ci tomb bu am solo bu jara bàyyi xel, boo xam ne mi ngi aju ci suñu mbokki jullit yi nga xam ne ñi ngi nekk ci réew mi ñuy wax Inde, muy réew mu xaw a sori. Mbokki jullit yi ne foofu nag dañoo néew lool ci réew ma. Xëy na néew gën fa néew nag tax na ña jiite réew ma ak ña nga xam ne du ay jullit wëlbatiku di leen teg xeeti mbugal yu ne, xeeti mbugal yu yéeme. Am na ci ñoo xam ne dañ leen di rey, dañ leen di taxawal, jëlub fetal tiire ko ci seen kaw, rey leen ba pare teg seeni néew di ko nappaaje. Waaye duñ ci am may, dañuy wëlbatiku jàpp màggat ñi, góor ñi ak ñu jigéen ñi, di leen mbugal xeeti mbugal yoo xam ne mënees na ne mëseesu ko mbugal ak nit. Yemuñu ca, waaye xale yu ndaw yi nga xam ne dañoo set wicc ci ay bàkkaar, dañ leen di jàpp di leen xorñoññal, di leen toroxal xeeti toroxal yu nekk. Yemuñu ca, waaye jigéeni jullit ñi nga xam ne dañuy muur seeni yaram comme ni leen ko Yàlla digale, dañ leen di tere ñu dugg ca seeni école ak seeni université pour jàng fa. Yemuñ ci loolu, waaye dañuy wër kër yi nga xam ne jullit yi ñoo ko moom, ñu di ko màbb, di ko tasaare. Li gën a yéeme nag mooy dañuy dem ci jàkka yi, bàyyi ba jullit ñi di julli, ñu jël jàkka yi màbb ko ci seen kaw, di daane soorool yi ci seeni kaw. Xeeti ñaawteef yooyu nga xam ne ñu ngi koy teg suñu mbokk jullit yi nekk ci Inde, ñu ngi koy naqarlu fii ñu taxaw di ko ñaawlu. La ci gën a yéeme nag mooy ñi leen koy teg mooy ñi jiite réew ma ak ña nga xam ne dañuy jaamu lu dul Yàlla, maanaam dañuy jaamu ay nag, nga xam ne nag ya lañ gën a fonk sax ci jullit ñi. Loolu nag li tax ñu koy wax mooy ku ne xam na ne démb ñuy topp xibaar yi, Sëriñ Mouhamadul Muntaqa Mbàkke nga xam ne mooy xalifa général des mourides, jiite murid ñëpp, murid yëpp, loolu def démb dafa génne benn bataaxal, benn leetar boo xam ne da cay naqarlu loola. Bind nañ ko ci làkku arab, bind ko ci làkku français, tasaare ko. Yaakaar naa ñiy liir ñëpp danañ ko gis, ñi mën a dégg tamit danañ ko dégg ñu wax ko. Mu cay metitlu xeeti ñaawteef yooyu nga xam ne ñu ngi koy teg jullit ña ci néew doole gi néew doole foofu. Te xeeti ñaawteef yooyu nag ba lislaam duggee Inde ba léegi jullit ña ñu ngi koy jànkoonteel, xanaa dafa gën a metti rek. Loolu nag buñ gisee sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te bàyyi ko fi. Bu ngeen gisee mu koy naqarlu mooy dafa am lu mu yëg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne jullit ñëpp ay mbokk lañ fu mën a nekk. Loolu jàng nañ ko ci alxuraan, yonente bi sax ko ci ay xadis, innamal muminuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Li leen boole mooy diine ji mbokk. Al muslimu axul muslimu, ab jullit mbokkam mooy jullit, jullit jullit ay mbokkam, comme ni ñu koy waxee. Li leen mbokkale nag moo foor lool, mooy diine ji, ak fu mën a nekk, moo xam ñu jege, moo xam ñu sori. Loolu nag moo tax sëriñ bi yëg ko, génne bataaxal boobu di ko ñaawlu, di sàkku ci ki nga xam ne mooy ndawul réewum Inde ne fi, mu génn jéggalu, baalu li nga xam ne aw xeetam ñu ngi koy teg ci jullit ñi nekk ci Inde. Nga xam ne lépp loo xam ne sëñ bi mën na ko Moom def na ko ci leetar ba, dem ba nga xam ne sax wane na ne loolu bu dëkkul dana dem ba bépp bagage boo xam ne Inde la jóge, su ko defee dana soññ jullit ñépp ñu moytu ko bañ koo jëfandikoo, ndax loolu xeetu fayantoo la. Xadis bi nga xam ne nag sëriñ bi dégg na ko mooy xadis bi yonente bi salaa sallam wax ne jullit ñi bu ñu leen doon misaal ni ñu war a mel ci wàllu bëggante ak ci wàllu yërëmante ak soppante ak jàppante, dafa mel ni wenn yaram. Xam ngeen ne aw yaram bu loxo bi dee metti, bët ba mu mettiwut, waaye bët du nelaw, tànk ba tamit moom du dox. Ko defee bu biir ba dee metti, bopp ba tamit mettiwut, waaye moom it day jàppale biir ba ci metti moom koy metti. Moo tax yonent bi salaa sallam ne jullit ñi dañoo war a mel ni wenn yaram, cër bu cay metti rek yeneen cër yépp dañu ànd ak moom di yëg mettit wa, donte ñoom mettiwul. Loolu nag moom la sëriñ bi dégg, moo tax lay dal jullit ña ak lu ñu sori sori fii mu nekk moom mu yëg ko, di woo mboolem murid yi, mboolem jullit ñëpp ñoom ñu daal di koy yëg. Ku ko yëgute it baye boo nga yëg ko, loo ci mën nga def ko, soo ci mënul dara nga naqarlu ko ci sab xol, ndax loolu mooy li gën a néew doole ci gëm Yàlla. Ndax yonente bi salaa salaam daa wax ne képp ku gis loo xam ne lu ñaaw la, wala boog loo xam ne lu ñu war a soppi la, na nga ko soppi ci sa loxo soo ko mënee. Ku ne xam na ne Inde sori na, xëy na sëriñ bi soppi ko ci loxo yi dana xaw a jafe. Ba mu ci teg mooy boo ko mënta soppi ci sab loxo nga soppi ko saw làmmiñ. Loolu moo tax mu bind daa di wax ngir jëf yu ñaaw yooyu am mu jëm koo soppi ci aw làmmiñam. Ñi ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yàgg koo dëgëral ak mboolem jullit ñëpp. Jullit ñooñu nga xam ne ñi ngi jànkoonteel ak ay jafe-jafe, Yàlla na ko sunu borom teggi noonu ya leen koy teg yëpp. Ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na Yàlla alag leen. Ñi ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu sàmm jullit ñi fépp fu mën a nekk ak réew mën di nekk. Wa dammiran kulla a'daa'in tudirru bina qabla al-wusuli lana yallahu.